Dalaat leen jàmm, fidèle internaute bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci violence ak meurtre yi nekk ci réew ma Sénégal. Saa su nekk askan bi di ko jooy te noppeeguñu. Heure bu ñu yaakaaree ne nag dina fi jeex wala mu wàññeeku fi rek, ñu daal di déggaat beneen nit bu ñu faat bakkanam wala bu ñu agressé. Askan bi nag jooy nañ ko, yàgg nañ ko jooy sax la ñuy wax, waaye ginnaaw ba ñu fàttee bakkanum Kiné Gueye nag la ñëpp daal di takkandoo rek di réclamer justice ci réewum Sénégal. Teg ci tamit ñuy wax ne jot nañu daal di renforcer sécurité bi, ndax du sa biir kër, du ci mbedd mi, amul fenn fooy nekkati en sécurité ba ci sa bërëbu liggéeyukaay. Ndax ci ak fàttali gu gàttal, Binta Camara biir kër yi way juróom lañ ko daal di fekk faat bakkanam. Kiné Gueye tamit nag ñu daal di koy fekk ca bërëbu liggéeyukaayam, daal di faat bakkanam ci anam yoo xamante ni doy na waar lool. Te ki faat bakkanam joxewul benn argument lu dul dafa waroon a ngénte doomam, soxla woon xaalis, mu jàpp ni plan boobee moom mooy bi gën ngir que bu jëlee xaalis bi rek yoon du ko teg loxo, d'après antécédent yi mu amoon ci bërëbu liggéeyukaayam yu mu jugee. Xaasim ba nag askan bi ñëpp àndandoo woon doon ko duut baaraamu tuuma. Mi ngi kaso, ñu ni déeta, waaye nag yeneen i yeneen i meurtre daal di ci tegu ci même semaine boobee. Tey nag beneen bi nga xamante ne moom lañ leen indil, askan bi yëpp nara tey àndandoo di ko jooy, moom moo di génn ko àdduna Ndeye Diop, toll ci 15 ans, nekkoon ab collégienne. Moom daal la benn copain rek daal di faat bakkanam. Li ko waral du leen lu dul dafa wanu lor, mu ñëw di ko annoncé, teg ci tamit di ko yëgal que ne kenn nekkul responsable bi ku dul yow, ndax yow laa ko mës a sekkal. Naka noonee rek ci la copain bi daal di tiit, jël ab brique sànni ko ko ci bopp bi ba mu perdre connaissance rek, mu daal di rocc paaka, commencé di ko jam ci put gi ba mu daal di sedd guy. La mu ca daal di teg nag ngir daal di masqué boobee crime du leen lu dul jël ab sachet plastique dugal ci Ndeye Diop, sànni ko ci benn bassin. Ay mbokkam di ko wër lu toll ci 3 fan, mënuñu koo gis. Copain boobee tamit nag daal di ànd ni pat ak ñëpp ngir rek bañ kenn daal di koy soupçonné ci génnuk àdduna Ndeye Diop. Te sax d'après les informations, ñoom ñaar ñëpp ay mineur lañu, daanaka sax li ñu rawante ay un an dong la. Ndeye Diop 15 ans, copain bi tamit nee nañu ci atum 2005 la daal di juddu, waaye ba mu toogee ba sonn seen kër daal gis ni bakkan bi mu daal di faat mi ngi commencé di yóbbu bopp bi, mu mel ni ku tàkkalikoo ak sagom. Ci la daal di woo famille ba ñu ñëw rek, mu daal di leen di avouer que ni Ndeye Diop mi ñuy wër jamono ji yëpp ci réseaux sociaux yi, ay mbokkam di ko laajte fu nekk, man maa faat bakkanam, te lii moo waral ma daal di faat bakkanam, daf ma jiiñ ëmb. Ma xam ni daal mbirum ëmb ak mineur ci réew mi mën nga dee ci kaso bi, ndax justice dafa protéger ñi nga xamante ni majeur guñ ci réew mi. Teg ci tamit gis na ni mag yi ko jotoon a def ci réew mi ñoom ñëpp daal di yàgg ci kaso bi lool. Looloo ko poussé daal mu daal di jël benn décision bu bon, muy daal di faat bakkanam. Waaye ba mu ko faatee ba tey nag mënatul lekk lu jàll, mënatul nelaw ba yandoor. Ay mbokkam tamit nag gis ni justice doogu moo ñoo fi nekk, ñu daal di contacter justice ngir ñu daal di def liggéey. Ba ñu dikkee teg ko loxo tamit daal di ne avoué li nga xamante ni moom moo di la mu waxoon seen waa kër que ni moom moo faat bakkanu Ndeye Diop moomee daal di toll ci 15 ans. Révélé na tamit relation bi nga xamante ni moom la ñu sekkoon ñoom ñaar laata muy faat bakkanam. Te moom en âme et conscience leer na ko ni Ndeye Diop bu ëmbam boobee moom moo nekk papay doom ja. Tiitaange nag moom moo ko dugaloon ba mu def ko, waaye jamono ji lu mu gën a rëccu ci àdduna am ci la bokk. Rëccu dina fekk jëf wees. Ndeye Diop mi ñàkk bakkanam ñàkk na ko ba noppi, ay mbokkam tamit daal dinañuy ñàkk seen doom, ndax tey ji mbir ma mënoon na demee neneen, soit famille yi waxtaane ko rek ba mu daal di wasin ñu may ko ko ci njëkk ak teraanga, wala rek ñu daal di xool nañ ko waxtaanee. Waaye tey ji tout sauf faat bakkan. Ndeye Diop daal di ne dëddu àdduna ci ab tuut tànk bu doon soog a teg tànkam ci buntu àdduna. Moom nag copain ba mi ngi wootu turu Abdou Rahman Mbacke, avoué na lépp, moo ngi en garde à vue jamono ji ñuy wax ak yéen. Ñuy jaale bu baax a baax ay mbokkam, di leen mastawu ci li nga xamante ni moom la ñu bokk, waaye tamit di waxaat lekk justice bu jëree ñu jël yeneen i sanction ngir ko reyante bi ci réew mi daal di fii dakk, nañ ko jël, ndax askan bi sonn nañu, dañoo dem sax ba seen fiti toogatul, ndax mënuñu toog ab weer boo xamante ni dégguñu ñeenti nit yu ñu faat seen bakkan, ñoo xamante ni ñu leen jege lay doon. Ma tax na mbokk yi, li ñu leen indi doon ci seen xibaaru analyse, jaajëfal leen, jox leen dig ndaje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.